Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a saxoo di ñu seetaan fii nga xam ne mooy Baol Times TV. Tey ñu amoon ñi nga xam ne mooy invité autour du Barada, sama benn copain, sama xarit, mën naa ne daanaka sama wëlëre, li nga xam ne mooy Mara. Ñu gën koo xam ci Maris, mais Mara Diop la tudd, mais dama koy jox mu def présentation, bu ko defee ñu ñëw àggali waxtaan bi. Mara, nuyu nañ la.
Nuyu nañ la Mamadou, yow mi ñu fekk fii nii, ñu ngi lay fay.
Tey ci noonu ñu am invité autour du Barada Mara, moom mu invité li nga xam ne mooy ay xaritam, ku ci mel ni Petit Ousin, kenn du ko présenté, Zinzin de Nem, Adja ak soxna si tur bi ah, ak ki nga xam ne moo di Oumou Kalsoum. Oumou Kalsoum, tey nag ñoo amoon benn waxtaan bu xaw a yaatu ci li nga xam ne ni moo di Saint-Valentin. Mara, tey la bés bi de.
Bés bu màgg bi, bés bu màgg bi daal.
Bés bi nan la tudd, Mara?
Est-ce que du Valentin? Tubaab naan ko Valentino. Italien.
Olof lu mu koy wax moom?
Olof naan ko mbëggeel ak bëggante.
Bëggante. Mais Mara, tey est-ce que mën nga ñu wax ci diggante li nga xam ne ni tey moo di bëggante, yan mu yan yow daal loo ci xam daal ci Saint-Valentin tey, est-ce que yow daan nga ko dund wala mooy loolu?
Ah, man li ma si xam bëri na, bëriwul, xam nga. Bëggante moom, jàpp naa ni instant bi xale yu ndaw yi doog di judd sax dañ koy def. Waaw. De boo nee bëgg rek, déjà li mu ëmb moo bari. Waaw, maanaam liñ ci mën a wax bari na, liñ ci mën a décortiquer tamit bari na, parce que ku la bëgg daal moo la sonal. Waaw, donc mbëggeel daal moom li ci yokku, li ci rax moo bari.
Kon boog Mara tënk na kàddu gi. Est-ce que doo ma joxal kon tamit sa doomu ndey micro bi, ki nga xam ne mooy Petit Ousin, moom ma laaj ko li nga xam ne ni moo di Petit mbëggeel. Petit Ousin, dégg nga sa copain li mu wax de?
Waaw, si, dégg naa ko. Moom sax lu ma waxee ne noonu la quoi.
Noonu la.
Noonu la, bëgg moom ñëppay bëgg. Xar yi sax ñu bëgg ak mala yi. Waxtuma nit.
Mais ak façon bëggante yi léegi tamit, est-ce que gis nga léegi xale yi léegi ni ñuy bëggantee, loolu noonu dawul sa xel yow?
Si, gis naa ko. Am ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg, am ñoo xam ne dañuy bëgg, am ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg bëgglu quoi. Xam dañuy bëgg, am dañuy bëgg bëgglu.
Bëgg bëgglu moom mooy tekki lan, Petit Ousin?
Maanaam mu nga gis nit ki quoi, mu nga comme ça, par exemple nii. Naa gis ajaroo ko nee quoi. Naa ko xem wala mu tib ko nii quoi. Mais doo ko bëgg quoi.
Dëgg la.
Da ngay gis kii mel na nii, man ak kii naa ko bëggee nii ak nii, après 2 3 jours ma dem sama yoon.
Mu dem yoonam.
Dem wër leneen quoi.
Day am.
Du loolu lañ naan jàpp sàcc.
Jàpp sàcc. Man de
Non, mu tib
Man de moom mënu maa témoin leen, mënu ma cee wax dara, parce que yéen fii laa leen fekk, yéen xam ngeen ma temps bi ni muy demee, xam ngeen ba dofoo leen jine jàppu leen.
Man moom.
Waaw.
Man moom je préfère quoi, man moom mooy bëgg moom. Mais bëgg te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Man xaw ma foo genre yi def nii, ma xaw ma ko quoi.
Day am. Est-ce que du caméra bi nga tiim, Petit Ousin?
Non, même pas ça. Yow, non, Non, gars yi xam ne ma quoi, ñi xam ne ma, xam ne ma.
Non, bul tipsee, bul tipsee, xoolal. On se connaît.
Man moom, non, yoo xam nga baax ma sama jóg.
Joxal ma micro bi Adja bi, moom mu dee moom mi jigéen. Adja, tey yow nga xam ni macha Allah kenn waxatu ko, yow jigéen nga, xam nga dëgg-dëgg li ci bëggante, certes que yaa ngi koy dund, waaw wala déet? Non, mënul ñàkk. Léegi da nga may wax as tuut rek, as lëf rek, lan mooy bëggante, ndax xam nga bëggante wala yow ndax mos nga dund bëggante?
Ah, man mës naa kaa dund. Fii moom képp ku nekk jigéen wala góor rek mës ngaa dund amour.
Dëgg la.
Dañuy ñaan Yàlla rek ñu tombé ci bonne personne bi. Loolu kese la. Boo ci tombé moom da nga dugg, di nga dund pire amour.
Mais nee nañ jigéen ñi nag en général dañuy dajale de, xolu car rapide la ñu yor.
Non.
Wala xaw ma xolu bis, dañuy ñëw di fat di fat di fat, duñ xam ñaata la. Léegi jour Saint-Valentin sax ay statut sax dañ ciy xuloo, ndax dugal ma dugalal diw ay, waaw, ay yooyu noonu.
Non, parce que lu may wax chaque jour rek, dama naan li nekk ci jigéen, góor moo koy def ci moom. Nit ki mën nga ko fekk mu infidèle, mais boo daree, bu fekkee ne bëgg nga ko, wan nga ko, am na loo koy wan la nga xam ne day bàyyi ñëpp pour nekk ak yow mu fidèle. Mais bu fekkee ne da nga ñëw mel ni ak mel ni moom, dafay gën a infidèle moom it, ndax du gis li tax muy bàyyi ñeneen ñi di la jàpp.
Dëgg la.
Mais jigéen moom bu la bëggee da la koy wan.
Ah, kon gars yi ñoo ko déggandoo, dégg nga li Adja commentaire léegi léegi ni ci li nga xam ne nii mooy bëggante. Joxal ma micro bi Oumou Kalsoum, moom leer ma ne ba leer ne am na ci ay qualité, am na ci ay compétences. Oumou Kalsoum, tey jigéen nga toog, non, Oumou Kalsoum góor ñi sone la nañ. Oumou Kalsoum, góor ñi sone la nañ. Chaque jour nga jot appel wala message wala numéro bu bees boo xam ne à chaque fois tu te poses la question: diw, foo jëlee sama numéro?
Waa, loolu tamit dëgg la, c'est vrai. Te tamit fii Diourbel lañ nekk, ñëpp xamante. Boo jógee tey jii nit message la, nga naan diw fan la jëlee sama numéro, loolu yow danga naan sax li mënul nekk. Ah, en tout cas daal tey moom jour mbëggeel la. Li ma mën a wax daal mooy ñii fidèle nañ fidèle, ñi fidèle nag moom. Li Yàlla xam
Oumou Kalsoum, ah, Oumou Kalsoum, est-ce que tamit doo ñu wax an sa Saint-Valentin tamit, an sa Valentin tamit?
Saint-Valentin.
Waaw.
Ah, est-ce que toogul fii di ñu dégg?
Ah, man je ne comprends pas de, je ne comprends pas.
Ah, mu ngi lay dégg daal.
Mu ngi fii toog ci ndaje bi di ñu dégg.
Waaw, mu ngi lay dégg.
Ah, amoo beneen Valentin tamit boo xam ne mu ngi ci biti, mu ngi ci àll bi wala mu ngi ci leneen?
Déedéet.
Ah, Oumou Kalsoum, fa nga téye dëgg, fa nga téye dëgër na de.
Su bëggee dee rek.
Man ne waxuma ko wax, man damaa posé question rek, yaa ma gën a xam. Joxal ma micro bi Mara, Mara waxtaan
Bu bëggee dee rek
Ñun ba léegi xamuñu copain Oumou Kalsoum, dañ koo laaj Valentin Oumou Kalsoum, xamuñu ko, dañ ne daal mu ngi fii toog.
Bu bëggee dee rek na ñëw.
Kan bu bëggee dee?
Ah, beneen Valentin bi, ah moo doxoo.
Léegi wuyu ma, Valentin li mu laaj dafa bëri. Saint Valentin ci boppam du mbëggeel, c'est spécial xam nga pour les amoureux. Loolu moom kenn waxatu ko quoi. Doonu ko sax ñun waruñu koo dund, mais ñun ñu ngi koy dund, ñoo ko gën a bëgg tey gars yi. Mais tey véritablement amour, Mara, kañ nga ko mës a dund yow ci sa jëmmi bopp?
Ah, man jàpp naa ni nit jigéen surtout nga ne ay xale ngeen, da ngeen di bëggante. Man jàpp naa ni chaque instant rek war ngeen dund mbëggeel. Dund mbëggeel boo ko demee bay def rek mooy Valentin yaa ngi koy dund. Donc jàpp naa ni chaque jour jigéen soo nekkee ak moom war nga def lu koy bëggal. Chaque jour war nga topp bànneexam na bul bañ ñu ne da nga ko ragal wala da nga ko ca, parce que jigéen bu la xasee bëgg rek sonal nga ko. Di moom mooy xool ci looy nekk, moom mooy xool lu la metti. Su dara méttee moom ngay gis, même bu sa yaay bi la bëgg sax. Ah, jàpp naa ni ki ngay génnal moom li muy sonn si yow, di inquiété wu si yow, moom jàpp naa ni 100% yi fekk ko si quoi.
Dëgg la.
Moom Ki nga xas ba bëgg rek sonal na la.
Loolu. Dëgg la.
Waaw, si mbëggeel bu tax ñu naan bëgg nag. Bëri na ña nga xam ne dañ lay gëmloo ne que bëgg nañ.
Yow la, fekk na du yow, waaw, di affiché kaba, di dawal indo.
Waaw, ki nga xam ne bëgg na la moom vraiment, jàpp naa ni li muy sonn si yow. Au 100%. Ah, sa yaay bi nga nekkee xale la ci gën a
La ci gëj a pare quoi. Daanaka dañ naan sax des fois tamit ñu naan xaw ma ki ngay bëgganteel mën a nekk sa yaay, mën a nekk sa papa, ndax instant di nga toll ci diggante boo xam ne ni moom rek moom nga mën a waxal. Mënoo cee waxtaan ak sa papa, mënoo cee waxtaan ak sa yaay. Loolu am na.
Moo tax des fois du ma bañ, du ma contre ma góor ñu naan ay dafa ragal du ragal, Respect nga ko jox.
Dafa ragal gelam, waaw, du ragal. Waaw, lu am la quoi.
Jigéen soo ko respecté, lu mu bëgg war nga ko defal, war nga topp Bul bañ ñu naan la dafa bëri caprice, parce que yow yaa ko sonal benn.
Jeex na. Lu wér la, lu wér nga wax.
Ndax yow yaa fexe mu bëgg la, miinal la boppam. Donc lu bari su koy def rek.
Am na lu tax.
War am na lu tax quoi.
Am na lu tax, am na lu tax, am na fu mu téye quoi.
Donc war nga Waaw, war nga accepter loolu, muñal ko parce que jigéen matul.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp benn xel lañ yor, matuñu. Yow yaa siy jàpp, bul bañ ñu ne da nga ñàkk fulla, bul bañ ñu ne kii dafa soof.
Bul bañ, Dafa nangam ak
Yow yaay gérer parce que yow yaa am loo bëgg Mais boo bëggee topp sama classe gi nii.
Dëgg la, lu wér péng nga wax, li nga xam naa ko. Joxal ma doom day, joxal ma doom day Ouzin.
Loolu noonu.
Joxal ma doom day Ouzin micro.
Waaw.
Ouzin, leen rek laa la bëgg a laaj en tant que góor yàlla quoi, en tant que comme du ngeen tëj buntu bi.
Si si.
En tant que góor yàlla quoi, leen rek laa la bëgg a laaj pour Ouzin, mës nga toog sa néeg fu kenn nekkul, wala nga génn ci àll bi fu kenn nekkul, nga jooy wala nga yooxu ndax jigéen? Nañ waxante dëgg rek.
Non.
Nañ waxante dëgg, ndax loolu mës na laa dal?
Pour dire vrai quoi. Loolu noonu, pour dire vrai, waaw, moom naa jooy quoi, mais jooy xol man laa jooy.
Jooy xol mooy expliquer ñu comprendre. Jigéen moo la ko tegoon ne ah?
Waaw, jigéen. Mën na nekk.
Mën nga ñu nettaliwaat histoire nu mu fa demee?
Mu nekkee, pourquoi pas.
Ñëwal.
Parce que dafa am benn jour quoi, man damay fàttaliku quoi. Sa benn moment man ma nekkoon ay difficultés yu jafe sax, yu métti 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 métti. Xam nga, benn moment man maa ngi xool man ban jigéen moom war a soutenir, xam nga, samay problème ak sama besoin yëpp. Xam nga, am man daanaka man maa ngi nekkoon benn mëf nii. Maanaam ñuy dund. Nekk du yow moom lu muy dund moom foo type la quoi. Gëma ko quoi.
Folie de grandeur lay dem de lay demee quoi.
Ok, sa benn moment nag maa ngi am sama problème ndax kay tiis wax ko. Ma koy waxee noonu noonu, après ñu cause nekk du yow saa waay li ma def gëma ko quoi.
Dala affiché kaboy dawal indo, dafa la trahir daal.
Loolu tamit bëgg man bëgg naa ko trop quoi. Bëgg naa ko man tamit.
Mais est-ce que tamit yow defoo li nga xam ne tamit dañ laa trahir? Wala est-ce que yow doxal nga dëgg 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 relation?
Parce que man ngor laa ko woon quoi.
Ngor nga ko woon.
Waaw.
War nga ko fulla, war nga ko fayda.
Lu ma bëgg suba ngoon ma taxaw si.
Dëgg la.
Suba ngoon quoi.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre?
C'est touchant quoi. Eh, li mu may laal de, li mu may laal te sama yoon nekku si de, Adja.
Mais loolu garaawul quoi, mais loolu garaawul.
Ah.
Góor la.
Ah, joxal Mara, joxal Mara.
Problème bi du si jigéen ñi d'une part. Gis nga problème bi. D'une part si.
Mais pour li mu nettali nii, boo dee góor yàlla dëgg, laal na la de, laal na la. Aywa Mara, loolu mën nga ko dund.
D'accord.
Dund nga ko.
D'accord, man d'accord.
Waaw.
D'accord, gis nga parfois góor ñi tamit dañuy yàq jigéen ñi.
Jigéen ñi, waaw.
Gis nga des fois nga fekk jigéen bu baax, doo ko téye di fexe nax ko, nax ko, ndax lan? Da nga ko teg, da nga ko xelmatiku, da nga am da loo bëgg si moom. Fexe ba yàq xolam. Après léegi yow nga ne jigéen boobu noonu, léegi tey xale bu jigéen boobu noonu su gisaatee beneen zin wala beneen mara lim dundoo nag beneen bro ba, loolu lay bëgg a dund akee pour bëgg a fay quoi.
Joxal ma Umu Kalsom, joxal ma Umu Kalsom, joxal ma Umu Kalsom micro, ma laaj ko. Umu Kalsom, di nga dégg nga li Petit Ouzin wax fii léegi, dégg nga tamit li Mara wax fii léegi en tant que tel. Mais yéen jigéen ñi, kenn da leen raw ci relation, da ngeen a bëri pexe.
Da ngeen a dëng ne garabu yoo. Loolu moom kenn waxatu ko, ndax da ngeen di ñëw ci góor, góor ki ku jigéen def, góor def fulla, def fayda, mais yéen dafa am benn intérêt personnel boo xam ne moo ko lal ci yéen. Maanaam da ngeen xool li ngeen li ko góor ki am, ngeen dem chercher ji loolu, dem jëli ko ci moom. Bu ngeen paree ngeen yàq àddunaam, yàq dundam.
Du loolu de, ak i jigéenam. Ni jigéen ñi dëngee noonu la góor ñi dëngee.
Ah kon de Mara ak Petit dëng nañ de. Ñii Dëgg ngeen de, dëgg ngeen torop.
Torop, ñaar ñii dañoo dëng torop. Dañoo dëng torop.
waaw Waaw.
Man daal li ma mën a wax man en me concernant. Fii daal ah ku fi góor yàq sa xol, daa fekk ne da nga ko mës a dund ci yeneen relation, nga bëgg a répéter loolu noonu. Nit ki mën ngay nekk ak moom. Ah ngeen xëy di gis loo xamante ni yow mii neexu la ci moom, mais da nga koy essayer dindi ci moom. Rawat na ci góor ñi. Boo ñëwee fekk muy doxaan, fekk muy am gel par ci gel par ça, loolu yaa koy dindi ci moom.
Dëgg la.
Mais nag yow boo ñëwee yow nga bëgg a incarner loolu noonu ak moom, du sotti.
Mais nag naa la xamal leen, Oumou Kalsoum, tey nañ wax di dëgg. Tey yéen da ngeen di toog lu mel ni benn jour bii rek mën naa yàq relation, nañ wax di dëgg. 14 février bii rek ngeen bëggante un an. Wala ngeen lijjanti leen génn ay ati at.
Commencé na yàqu sax.
Waaw, benn 14 février bii rek yàq seen àdduna ci lan? Ay jëndaloo ma yére, jëndaloo ma cadeau, yóbbu woo ma fii, yóbbu woo ma fa. Mais c'est ça lan loolu mbëggeelu lan la tamit?
Loolu lépp déggoo la rek. Loolu mën naa ne d'une part matérialiste la. Parce que nit ki mën ngeen wane seen amour sans que pour autant ngeen.
Tey bu la jëndalul yére tey ci Saint-Valentin wala tey bu la joxul cadeau ci Saint-Valentin bi, sa relation mën naa yàqu.
Déedéet, pour la muy yàqu.
Petit posé ma la question bi, lu ci sa yoon ba ngay tontu? Yaa yow yaa moom mbëggeel bi ba naan déedéet, yow da laa ko posé wala yow lay génnal léegi? Kon yow lay génnal.
Ne moom kese ko moom.
Ah yow sa man sa noonu sax bàyyoo moo daaneel, maa ngi posé pare ko ba nga ne ma noonu di de téema laa jox micro bi kon.
Non.
Ah.
Est-ce que amul ku War a bañ a jox?
Oumou Kalsoum. Waaw, dafa leer, dafa leer. Oumou Kalsoum, affaire boobu man daf ma jaaxal. J'ai vu hier benn relation boo xam ne fa la yàqoo ci digg joxoo ma cadeau wala man kii woo ma moo boobu dama koy fàttali wax, maanaam considéré woo ma daal yow, waaw, boole woo ma ci Saint-Valentin bi, loolu lan la?
Ah man de ki sama xalaat boog ay affaire de ay cadeau, ay affaire de ay sorties, yooyu yëpp deuxième la. En tout cas li ngeen ne li nekk ci seen biir xol yi, loolu moom importance. Ki ngeen wane ko yéen ñaar, ngeen waxante ko mu jeex, mais pas ay joxoo ma cadeau, joxoo ma li, yóbboo ma fii. Loolu man boog je pense que ne amul benn sens.
Amul njëriñ. Joxal ma Adja Roq micro bi, sa doomu nday, moom it ma am lu ma ko laaj. Adja, yaa ngi ree rek. Adja yow mi fi nga téye demil daa dëgër de. Ah.
Musul dëgër.
Mosul maa amoo cadeau?
Aw ma, man aw ma sax.
Bàyyi nga.
Waaw, bu mag laa. Maa ngi Aw ma.
Amoo Valentin? Eh boo paree jox la sama caméraman bi, loolu ki amul ma dem yow loolu am déet. Sama caméraman xanaa dina mën a gérer cadeau. Mais Adja, tey kon yow mii amoo Valentin wala dañuy nax?
Mosuma leen nax de.
Ah kon tey amoo, yow amoo Valentin, amoo ko la jox cadeau, mais yow kon tey 14 février bi sa yoon nekku si. Ah mais Adja, dañu woon dëgg.
Xam nga lan la?
Tey boo gisee ku mel ni Oumou Kalsoum di posté, di def ay statut naan waaw maa ngi baax, sama robe nu mu def lii lan la.
Non.
Ah yow nga toog ci el bi di xool di vie, est-ce que doo sax ba nga mere Oumou Kalsoum?
Mënuma nekk célibataire ba pare bëgg maanu, loolu mënut a nekk.
Mënul ne, maanaam loo bëgg
Il faut que ma ambiance bu bokkaale si bés bi tamit. Di tas Di tas say Ndax am na ñuy hôtesse far, am na ñuy hôtesse gel.
Mais yow ku la ci boole? Mais yow bokkoo ci.
Ku ma gis
Kon maanaam da ngaa xam ñoo xam ne tey leer na la ni amuñu benn far kese yam ci, ay copain lañ am.
Voilà nag.
Waaw, mais noonu la amee tamit ci jigéen ñi de, ay copine nga, ay copain ngeen am.
Gis naa benn boy ba nga xam ne fi ne nii, ku ne lay silence, day silence rek.
Day silence di fixé.
Pour dugal.
Di fixé pour dugal.
Ko rek di dugal.
Mais Adja, jëlaatal micro bi. Adja, joxaatal ma Adja micro bi. Mais Adja, tey en tant que yow jigéen ak Saint-Valentin fi mu toll, mbëggante affaire yooyu noonu, lan moo la tere di nekk ci relation? Da nga ko bëggut wala?
Du question que ne bëgguma ko de. Mais c'est juste que ne boo xasee dund leen nu ñu naan reculer pour mieux sauter. Loolu la.
Loo mës a dund, Adja? Loolu lan la?
Non, Comme ñëpp ñu ngi koy Waa, trahison.
Déception boobu. Trahir quoi. Maanaam nga jëloon sa lépp jox ko, gëm ko, wóolu ko.
Waaw, voilà nag, loolu la.
Mu ñëw jàddee.
Da ngay nekk ak nit mu ngeen dund leen yi, nga fidèle ci moom, yem ci moom et tout. Nga gëm ko daal. Nga am si déception, la nga doon yaakaar ak li mu lay wan. C'est diamétralement opposé.
Amut. Amut.
Léegi nag c'est pas du obligation pour nga nekk en couple.
Mais tamit bëri na tamit ci couple yi tamit, am na ñoo xam ne dañoo nekk ñoom ñaar, leer na leen yow diw ak diw dañuy génn, loolu mu leer na naññi. Mais diw ak diw dañuy génn boobu nag ci Saint-Valentin bi rek mën nañ cee tàggatoo, ndax xam nga lu tax? Ku jigéen ki mën na ne ko man damaa bëgg cadeau wala damaa bëgg nangam, kee di ko chantage. Maanaam yow doo bëgganteeg nit ba benn jour nga bëgg koo xool ndax kii bëgg na la wala bëggu la, maanaam nga naan ko non, boo bëggee ma jox la cadeau, kaay seet si ma wala kaay nangam ma.
Jël si ko. Bul dem.
Viens le prendre, loolay kaay jël si ko. Léegi yow boobaa yow boo demaa xam looy boo demee looy jël si.
Kala nga jël si.
Adja, léegi yow tey bu la leeroon ne tey bon yow sa copain dana la kaay ji sa cadeau Saint-Valentin minuit, di nga ko jëli?
Ah, bu ko bëggee jox gañ dina ko indi.
Ndax yow di nga ko jëli laa.
Ngeen tëgg benn rencontre hors.
Waxuma loolu, dama ne bu nee la kaay jël si ko, ndax di nga ko jël si?
Ah, bu ko bëggee Jox kañ du ma ko indi suñu kër.
Mais la moo tax doo dem jëli cadeau bi?
Nit ki daal da ngay am ay arrière pensée daal.
C'est-à-dire?
Waaw, am sa xalaat nay ñaaw tuuti.
Ah.
Waaw, parce que bu la ko bëggee jox, doxaat yenn certaines heures yi, mu jox la ko. Mën na la ko defal surprise, mën na organiser wu ba indi la ko sa kër, war a ngeen dem restaurant yi, c'est pas si maison yi kese ngeen mën a gisante. Am na ay lieux luxe ya nga xam ne.
Mais nee nañ tamit la plupart mbëggeel intérêt ko lal de.
Ah, intérêt, non, non, man gëwuma loolu.
Hmm?
Man loolu gëwuma.
Mais loolu c'est faux.
Joxal ma Mara micro bi. Yow léegi loo bëgg a expliquer foofu? Mbëggeel intérêt ko lal, dégg naa ko de.
Gis nga intérêt. Mais nga jàpp naa ni jigéen sooy dund ak moom, ah, intérêt bi ñuy tax ñu naan intérêt moo ko lal mooy maanaam
Mais léegi yéen góor yàlla yi, yéen a wax, yéen a defatu dëgg, waxootoo leen dëgg.
Waaw, bari na.
Defatoo leen dëgg.
Bari na.
Problème bi mu ngi noonu quoi, foofu tamit loolu objet loolu lu ma leer la nii.
D'accord, gis nga góor. D'accord, d'une part des fois day def juumte. Mais gis nga góor bu juumee rek jigéen a ko ci dugal. Ay pexey jigéen la.
Loolu am na.
Gis nga jigéen ñi lu ñu tëgg mën nañ cee génn te mën nañ indi seeni problème ya nga xam ne foo jaar dinañ la juumloo yow. Waaw.
Loolu am na. Mais yow, est-ce que tey musulaa fexe tamit, yow musulaa dal nga chantage jigéen?
Non, man du ma chantage jigéen.
Musulaa dal laa la wax.
Man musuma.
Mara, caméra nga toog jàkkaarloo.
Caméra laa toog.
Wala nangam ak sangam.
Man du ma man man du ma Man du ma ragal.
lan la kay nga ragalee nii.
Mais man du ma
Mara, da nga maa jaaxal yow léegi man nga ragalee nii, yow da ngaa changé léegi complètement.
Déggoo, man Man yàlla ma def ne damaa direct.
Lan la, lu xew?
Man ragaluma, du ma chantage Barki Rasulaay, mais du ma chantage jigéen.
Tapet nga, tapet nga yow. Ragal nga. Amoo fit.
Man lu ma bëgg a wax dama koy wax, mais pas ay chantage jigéen.
Kaay moo la. Yaa ngi fàttaliku ma xool 2 semaines ci ginnaaw man ak yow.
Waaw.
Am na fu ñu dajee woon.
Fu ñu daje?
Mara, defal nànk.
Waaw, waxal nañ.
Mara, defal nànk.
Maa lay dégg.
Dafa da ngay def nànk rek. Bu ma yuuxu. Am na fu ñu dajee. Produit bàyyi ma ko.
Nee ko
Sama kawas yi bu ko Sama kawas yi bu ko dagg, produit.
nee ko fu ñu daje. Musoo ko wax.
Dagg sama kanam kii nga dagg sama kawas yi di.
Ah.
Waaw, mais bul daw.
Ma ne ko ma ne ko Ma ne ko Ma ne yow Jurbel.
yow mi ci dama lay laaj. Waaw.
Yow Jurbel.
Waaw.
Doo ma laajte. Man ku ne xam na ni fan laa far ak fan laa féete.
Mais Defal nànk.
Moo tax moo foo ma gis rek laaj ko.
ci ginnaaw
Waaw, na ma foo ma gis rek nit laa àndal, ànd ak jigéen.
Mara, Bi instant fa la ne ni.
Man la. Waaye ci sama
Fii la ne.
Kii dafa neex de. Nee na man lay solaaru. Waaye bàyyi ko.
Jox la Oumou Kalsoum. Oumou Kalsoum, lii doy waar nga yaakaar lii tiito.
Ah, day na waar ba tey jii nangu la bàyyi nga wax.
Mooy duñ ma bàyyi ma wax. Mara ak Mara ak Petit, non, yooyu ñii xamoo leen.
Du la bàyyi nga wax, du la bàyyi nga Ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem. Waaw.
Petit joxuma la micro, man joxuma la micro, Mara laa jox micro mu wax. Mara, non, bàyyi ma Oumou Kalsoum téye micro bi, léegi dañuy jëlee micro bi ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom dañoo am lu ñu war a wax. Léegi Oumou Kalsoum.
Am ñoo xam ne
Waaw, xaaral léegi man maa ngi dem expliqué woo, noppil, bul expliqué. Ay, mais peut yaa gën a sonn ci relation bi de. Léegi man Oumou Kalsoum mooy man li may laaj mooy dafa yomb, tellement simple. Oumou Kalsoum, tey boo toogee ba dégg ñu ne la sa copain kat mu ngi génn ak diw, looy wax?
Lu may wax?
Sa première réaction yow dans ta tête.
Sama première réaction. Ah, vu moment yi nekk nii man ak moom, dina ma bett trop.
Après?
Damay ànd ak dal ak teey. D'une part. Waaw, def sama investigation ba pare, ba xam ba mën a palper terrain bi bu baax. Xam nag ci ban yoon laay dem. Après mooy loolu.
Mais bu la demee ba leer na la lii nii c'est exact lu am la. Waaw.
Ah, ma woo ko moom ñoom ma laaj ko.
Boo ko laajee mu ne la waaw, après?
Su ma laajee ma ne ko waaw. Ma ne ko léegi nag da ngay xool rek entre man ak moom.
Kon yow ba léegi doo ko wone ko waaw na fi diggante bi yam, yow da nga maa bett. Yow doo nitu dara.
Non, non, xam nga tamit jigéen ñi di nga bëri pexe.
Oumou Kalsoum, dañuy waxtaan jigéen ngeen.
Waaw.
Qu'on se dise la vérité, soo amul benn Adja wala benn Ouzin bu ñëw fi di jaabante ci kër gi di ko digg. Non, c'est que c'est-à-dire Oumou Kalsoum, xoolal, xam naa li ma la wax booy bi xam nga bëri moom xam naa ne moom kii.
Waaw, certes.
Fii la da koo yenu, da koo yenu.
Non, certes dinaa am benn tempérament bi mooy.
Si da ngay tàng.
Waaw.
Des fois mu woo la nii di ko di expliquer nga coupé, des fois mu message doo tontu, xam nga.
Noonu nag.
Vu ko yaa ma gën a xam. Mais joxal ma Adja. Adja, sama dernière question laa lay posé tey, yow jigéen. Adja, gis nañ ampleur Valentin bi fi mu toll tey. Loolu moom kenn waxatu ko, biti la fanaan bit. Mais yow leer na la nga toog sa buntu kër xam ne Oumou Kalsoum mi diw lay génn, nga gis Oumou Kalsoum ànd ak keneen romb la ci février ci quatorze ci jour mooy Saint-Valentin bi.
Waaw.
Looy wax? Da ngay maandu, da ngay teey wala da nga koy kaa bi, da nga koy kaa?
Kaa bi. Duma ko kaa moom, franchement.
Sa digganteeg yàlla doo kaa bi.
Duma ko kaa.
Ndax lan doo ko kaa?
Xam naa ne daal bu nekkoon suñu waa kër, Ma leer na ma kii gelem la. Mu ànd ak beneen góor. Loolu moom maa koy jël aame, maa koy peñe nii. Ndax nu ne lu la jege rek dafay sax ci xol.
Dëgg la.
Loolu dinaa ko lijjanti. Mais bu nekkee problème mu jàmbur la.
Sa yoon nekku ci.
Sama yoon nekku ci, franchement.
Ok, l'émission tire à sa fin. Sama caméraman bi mu ngi may tàllal li nga xam ne nii mooy loxoom, di ma wan ne li ma desee ci minute bëri tut. Léegi Petit Ouzin, dama lay jox kàddu gi rek ci tënk. Naka ngay conseiller sa moroomu góor Yàlla yi?
Man gars yi Dama ne man Sa mbëggeel quoi.
Ci Saint-Valentin bi. Ci mbëggeel daal.
Man nit ki, yow nit ki soo ko bëggee, boo ko bëggee jàppale ko quoi. Mais nit ki soo ko bëggul, ba ko mu dem.
Ba ko mu dem. Loolu leer la.
Te xale yu góor yi, ñoom li ñuy gis benn jigéen quoi, ñoom du ko bëgg de. Dañuy jëm a wut ko xool moom. Ba ko mu dem quoi.
Yàq ko quoi, yàq ko.
Loolu la su quoi. Te
bàyyi jigéen ñi ñuy wax plan.
Te jigéen da nga am xel quoi, jigéen da nga am xel.
Plan bi tamit, problème mu plan bi moom, c'est-à-dire ak jàpp sàcc bi, waaw.
Waaw, comme ça jigéen moom, ah, jigéen moom dërëm du ko yàq, dafa sax.
Dafa gaaw, dafa gaaw, dafa yomb
Parce que jigéen tànk bu ko bëree rek.
Yàqu.
Gaa yi ñu ngi ko dëkk foo xam dëkk fa.
Waaw, da ngay téye sa tànk jigéen moom day gàtt tànk.
Parce que dafa bëri quoi. Parce que maa ngi gis fi ay jigéen ñi traversé chaque jour ñu ngi dox, li ñuy wax non kii de booy plan la, jàpp la.
Jàpp la day.
Loolu laa sul booy jigéen ñi ni ngeen muus, xam nga, toog seen kër yi. Ku leen bëgg fekk leen fa, jël leen soxna. Ngeen dem sa yow quoi, moo gën.
Incha Allah.
Am nañ xel quoi. Góor tamit li nga nekkee ne nga bàyyi ko. Jàpp xel jigéen di leen fooyee, di leen ñi boo ko bëggul ba ko mu dem quoi.
Dëgg la.
Boo ko bëggul ba ko mu dem.
Joxal ma Mara micro bi.
Sama doom day nga nag.
Ah.
Mais nag.
Yamal quoi, yamal quoi.
Non, sax yemal sax quoi.
Non, yamal.
Kii yem na ba pare.
Non, man xam naa ne xam na loo ko xamal, nee ko yamal rek. Non, moo gën quoi.
Xam na ko dara parce que.
Petit Ouzin, sonn nga. Non, kii, ah, mais bu demee, est-ce que doo génn ci relation bi, jox ko moom mu gérer, wala gisoo loolu yow?
Zin. Ah, Zin, dégg.
Non, Zin, da nga sonn de.
Xanaa li Cheikh kat boobu waxoon Sa sëy sama loxo laa ko yor.
Non, man musuma gis lu mel. Waaw.
Comprendre.
Mara, jàpp sàcc yi.
Jàpp sàcc.
Plan yi.
Waaw.
Xale yi jigéen ñi. Tey yow góor Yàlla nga, xam nga liy xew ci town bi yëpp, nañ wax dëgg. Est-ce que tey jorut nga yedd sa moroom, sa rakk yi jigéen ñi tey wala sa mag yi jigéen ñi tey, ñu am beneen face bu ñuy doxee?
Waaw, loolu jàpp naa ni jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité, parents yi am nañ ci part de responsabilité ak xale yu góor yi. Ndax jàpp naa ni parent soo amee sa doom, mën nga ko am na noo koy yaree ak nooy waxee ak moom, dina am, du am fitu def yenn yi. Même boo ko bàyyee góor sax si biir kër gi. Waaw, parce que lépp loo gis rek si yar la. Xale yu góor yi tamit am tuuti yërmande si xale yu jigéen yi. Parce que boo jàppee ne jigéen loo ko defal rek da ngaa war a am retour, di nga sonn quoi. Waaw, ndax loolu mooy waral xale yu jigéen yëpp ñu si bari yàqu. Ndax dañuy jàpp ne jigéen loo ko defal rek war na laa defal.
Dëgg la.
Ndax boo seetloo si biir wax sax, da ngay wax ak góor, des fois day wax ak moromu jigéenam naan ko, mu ne ko defal ma li, mu ne ko après loo may defal quoi.
Après loo may jox.
Loolu chaque jour.
Baaxul.
Nit boo ko bëggee war nga koo dimbali te Yàlla tax quoi.
Bàyyi ko quoi. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Man mi dama am ay rakk jigéen quoi. Man rakk jàmmul su ma ko def rek. Après sama rakk jigéen.
Te rek da nga koy def, lu leer la, lu leer la.
Sama Gars yi ñu bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la. Mën na Umu Kalsom, Umu Kalsom mu tàggatoo, Umu ah jaayante.
Waaw.
Numéro yi jaayante.
Bàyyi leen numéro jigéen ñi ngeen di jaay. Xale góor yi am leen ngir Yàlla, jàppale leen jigéen ñi comme seeni raq ak comme seen yaay, comme seen mag jigéen.
Respecté jigéen daal.
Respecté jigéen, jox jigéen valeur am.
Lu am la.
Mais boo jógee def jigéen plan, def jigéen dab sàcc, jaay fii jigéen, loolu baaxul.
Baaxul, dëgg la, dëgg la.
Baaxul.
Gars yi daal kon daal na gars yi yeewu daal, bañ xam ne daal loolu am na loo xam ne jaru ko daal.
Waaw, fidèle leen daal, Waaw, Lu ko jarul daal jaru ko, fidèle leen.
Lu ko jaru daal jaru ko. Dëgg la, fidèle leen. Kon daal le dernier mot a été dit, xam nga, par les femmes de tamit jigéen ñi tamit wax nañ seen kàddu, góor ñi tamit wax nañ seen kàddu. Gars yi, lii leen leen indiloon ci waxtaan ci li nga xam ne ni mooy spécial jour Saint-Valentin ci émission wu Autour du Barada. Tey ma dalaloon dal Mara dalaloon ma tey ci biir place am bi nga xam ne moom la tuddee Novita Shop, nekk benn jeune entrepreneur. Ah, wax dëgg fa Yàlla, xale bu bëgg a liggéey tey pare ngir xam nga xam ne nii dafa ñëw pour liggéeyal spécialement Njaare bi nga xam ne fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo, fii la am lépp. Mais demoon na li nga xam ne tey mooy bitim réew dem wuti ji, mais bi mu wuti ji dafa indiwaat li nga xam ne ni mooy moom la am, ne Jurbel laay liggéeyal, kon Jurbel laa bëgg. Kon gars yi, gis ngeen bitig baa ngi nii, macha Allah. Remercier bu baax a baax plateau bi, ñi nga xam ne tey ñoo ma dalal di Adja ak Oumou Kalsom, macha Allah, aw ma seen fay. Nii la gars yi, maa leen jox dig daje ci beneen émission incha Allah. Mamadou Mbengue, Autour du Barada, Baol TV yëpp.